Ñu siiwal génn ci biti. Léegi nag benn benn yi nga xam ne ay jaam lañ woon wala ay doxandéem lañ, amuñu doole, gëm ko, ñu di leen torturer, di leen mbugal mbugal mu metti, di leen mbugal mbugal mu metti. Ba bi ñu demee ba Yonent bi salaa salaam gêné leen, xatal leen ci dëkk bi ak ñi ko gëm xaw a bari, ñu ne nag kii nañ ko rey. Ndax li tax ñu koy rey sax, dañoo dem ba Yonent salaa salaam ñu yëg ni waa Madina ñëw nañ fa di aj si. Yonent salaa salaam waxtaan na ak ñoom ba gëm nañ ko. Léegi islam bi mu ngay développé ca Madinatul Munawwara. Léegi nag ñu ni risque la, kii nii buñ ko liquidé wul, bis bu génnee, bu demee faneen, bu amee doole, ci suñu kaw la jëm. Léegi nag ñu ne nag nañ ko liquider, comme jaar nañ ci moyens yi ñu war a jaar yépp, mu leen di tër rek, bés bu nekk mu leen di gën a tër. Léegi nag nañ ko éliminer, nañ ko éliminer. Léegi Yonent salaay salaam, Yàlla aar ko, wallaahu ya'simuka, Yàlla nee na ko maa lay aar. Guddi ga ñu ñëwee ne dañ koy rey si, ca la Yonent salaay salaam daal di rocceeku nag. Comme bu ñu jàngee taarix gàddaay gi, yooyu yëpp dafa am ay nettali yu bare bare. Waaye ba mu dawee dem Madina, dafa nekk, nekk Madina, nekk Madina, nekk Madina. Ndeysaan, saxaaba yi ko gëmoon yëpp daw nekk Madina. Ñu nekk fa ba nangu dëkk bi, ba bu ñu tëddee di ko gént. Yonent salaa salaam na leen: "Ah, gént naa de, Yàlla may ñu ñu dem Màkka, Yàlla jox ñu dëkk ba." Léegi nag ñuy dem, ba ñu demee ba am lu mat 6 at. Léegi nag Yonent salaa salaam ni leen: "Dama gént Yàlla, ñu dem, Yàlla ubbil ñu Màkka. Kon léegi daal yaakaar am na, léegi dama bëgg ñu dem Màkka, dem ziyaare ji dëkk ba, umra Kaaba ga." Léegi nag gaa yi ànd ak moom, ñu bari préparé ndax namm gu ñu namoon dëkk ba. Ba ñu demee bay jub dëkk ba, daal di yable ca kilifa yi, yabal Usmaan ibn Affan, ni ko: "Boo demee nga waxal ñu kilifa yi ni ko ñun kat xeex taxu ñoo ñëw, dañu ñëwoon rek pour ziyaar si ji ak ziyaare Kaaba gi." Bi ñu ñëwee léegi, waa Màkka ni yónnee ci moom ndaw. Bi ñu ñëwee, ñu ne ko: "Dañuy def benn pacte, dañuy def benn accord ñun ak yow. Léegi nag accord bi mooy ren moom, tey jii duñ la may nga dugg ci dëkk bi. Tey jii du ngeen dugg ci dëkk bi moom. Loolu mooy premier accord bi. Ren, bu déwénee mën nañ leen may bu ngeen ñëwee ngeen dugg ci dëkk bi, mais ren moom du ngeen fi dugg." Léegi ñu signé ay accord ni léegi fii ak 10 ans ñun waa Màkka du ñu xeex ak yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen jullit yi du ngeen xeex ak ñun, du ñu xeex ak yéen. Léegi ku fi jógee ci Màkka tuub bëgg leen a fekke si Muhammad, da nga koy refoulé, doo ko accepté. Gaa yi ne ko déedéet. Ki doon bind, Seydina Omar ñoom ni ko: "Waa yonent, ñii dañuy humilier, condition yi ñuy teg nii pour lan? Lii duñ ko nangu." Yonent bi ne ko: "Seydina Omar, bàyyi noonu rek." Léegi ñu jox ay condition daal. Léegi nag ni kon fii ak 10 ans duñu xeex. Léegi nag, mais yonent bi salaa salaam dafa am ay giiru arab yoo xam ne ñoo allié wu, ku far ci yonent bi salaa salaam, waa Màkka duñ ko laal. Ku far ak waa Màkka, ku allié ak waa Màkka, yonent bi du leen laal. Ñu dem, amuñu benn at sax, waa Màkka daal di provoqué, daal di dal ci benn as fépp boo xam ne ñoom la yonent bi ak allié loolu sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yonent bi salaa salaam nag daal di am ci occasion ci loolu, daal di def ay ñeenti armée yoo xam ni, ñeenti armée yoo xamante ni bii soldaar ya nañu baree. Bi ñu ñëwee jógee Madina, ba ñu demee Makka, ñeenti koñ yépp la ñu dugg, armée bu nekk dafa dugg ci benn côté. Gaa yi nag daal di jébbalu nag, mënuñoo supporter loolu.
Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla may ko ndam. Makka dañ ko génnee woon, tey ñëw na ànd ak soldat. Bi muy ñëw nag moom islam, yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la yërmande rek lañu am. Ñoom seeni armée du ñu reyaate, du ñu agressé waate, du ñu agressé waate, du ñu reyaate. Yonent sallallahu alayhi wa sallam da leen ni, bi ñuy dugg ci dëkk bi, da leen ni ku dugg, man daxalal Kaaba fa huwa aamin, ku dugg ci Kaaba gi mucc nga, kenn du la laal. Ah, bu leen laal mag, bu leen laal gune, ah, ku leen attaqué wul bu leen ko def dara. Ba mu ne sax ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Abu Sufyaan kilifa la woon, te moom it daa yéex a tuub, daa yéex a tuub, te baayam la woon sax, kilifa la woon. Waaye yoon salaa salaam daf koo sagal. Bu ko defee noonu nag, ngañaay loolu nag, bi ñu ñëwee Màkka daal koy gañe. Loolu la ko Yàlla wax fi an nasr, ndimbalum Yàlla. Saar bi loolu lay ñëw di ko maanaam fàttali, di ci wax. Moom la ko wax ni ko iza jaa nasrullahi wal fathu, saa yu ndimbalum Yàlla ñëwee ak mu ubbil la dëkk yi, ubbil la xol yi, wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, ba pare nga gis nit ñi di dugg ci diine Yàlla ji mbooloo yu bari. Ak moom arab yi doon xeex islam yépp nag, daanaka dañoo dugg ci islam. Yàlla ne ko nga gis nit ñi dugg ci diine ji ay mbooloo, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu.